Kon mbokki Equivox, ba tey rek ñu ngi biir Fass Ndiaga Thioye, fekk gars yi ni ñuy ataaya. Copain, bro wala du bro? Bro la anglais yi wax wala copain?
Bro, bro.
Bro.
Yeah.
Après mu teg si lan? Dégguma anglais de.
Bro naka, bro naka.
Bro naka mu?
Maa ngi fine.
Yaa ngi fine?
Yeah.
Fine, fine.
Yeah.
Naka fii ñu ñëw nii tey, làmb ji mooy fan?
Fii mooy Fass Ndiaga Thioye.
Fass Ndiaga Thioye, lu waral Fass Ndiaga Thioye?
Ah, borom dëkk bi moo tudd Fass, moo tax gars yi ñu dàkkante ko Fass Ndiaga Thioye.
Borom dëkk bi moo tudd nan, Ndiaga Thioye wala Fass? Ndiaga Thioye mooy borom dëkk, moo sanc dëkk bi.
Yeah, waaw.
Ok, yow looy liggéey yow?
Man damay jàng.
Ban classe?
Grade 12.
Grade 12 mooy
Yeah. 12 moo nekk last lifin bi daal pour nga dem university wala college wala college, waaw.
pour nga dem university. Ah, kon yaa ngi terminal.
Yeah.
Ok, fii nii ci ban dëkk ngay jànge?
Man maa ngi Kombo fële, Kombo.
Kombo.
Yeah.
Ok, tey demoo école?
Non, tey weekend la.
Mbaa doo nekk ndaare di jël ay ndaare ak yooyu?
Ah non, jëlaguma ndaare de.
Ah, yaa ngi si ko.
Yeah. Yeah.
Am na solo. Bro, how are you?
Yeah, bro, naka? Fine, how are you?
Fine.
Yeah, that's good.
Let's good.
Yeah.
Yeah. Yow élève nga wala?
How is it? No, man teacher la.
Teacher mooy?
Teacher mooy monsieur.
Ah, da ngay jàngale.
Damay jàngale, waaw.
Ah, teacher mooy monsieur en anglais.
Waaw, mooy monsieur, waaw.
Ban ba fii Fass Ndiaga Thioye, Ndiaga Thioye mooy kan?
Njaga Coy moo nekk koo xam ne moo sanca dëkk bi nii, ñu ngi ko wax, ñu ngi ko gën a xamee si Fass Njaga Coy.
Ok.
Waaw, waaye Njaga Coy moom moo nekkoon ko sanca fii nii si at yu yàgga yàgga. Soo Fass Njaga Coy moom dëkk bu mag la, am na dëkk yu ndaw yu ko wër.
Waaw.
Soo Fass nekk na dëkk boo xam ne daf dee am luumo àllarba bu jot, daf dee am luumo. Soo dëkk yi nekk yu ko wër fii yëpp dañ dee ñëw Fass Njaga Coy fii ñu ateen luumo bi.
Dañ fii ñëw. Ok.
Yeah.
Di nga seetaan lamb?
Waaye ma dee seetaan lamb bu baax.
Kan mooy sa mbër?
Man Eumeu Sène moo nekk suma mbër.
Eumeu Sène.
Yeah.
Kon moog Lac de Guiers daal yaa nga kuy daan?
Non, Eumeu Sène mooy daanaat, mooy daan, yeah.
Mooy daanaat la. Yaa wax lii.
Lag na taxaw dëgëral boppam rek ñu defal ko bagage, yeah.
Ah, ngeen defal ko bagage.
Defal ko bagage, yeah.
Am na solo.
Ok.
Yéen bo ak Lac de Guiers.
Omar Sène, Omar Sène, Omar Sène.
Voilà. Eumeu Sène.
Waaw.
Ñun Gambia, Eumeu Sène mooy suñu mbër.
Ah.
Waaw.
Ba Gambia. Gambian people, kan moo fi dégg anglais? Làkk leen ma anglais ma dégg bu dee man ngeen. Monsieur ngi nii toog.
Monsieur mu ngi nii. Kii laajteel kii.
Kan moo mën a way anglais? Ban way ngeen di way école? Waaw, wayal leen ma hymne national Gambie. Non, hymne national bi waaw. Booy kaay leen. Wa monsieur waxal ñu wayal ma ko. Booy kaay leen. Kaay leen hymne bi waaw, loolu baax na. Kaay leen, kaay leen wane booy. Hymne bi kaay leen, hymne bi ngeen may wayal, hymne national Gambia. Acca. Acca jiitul ñu way.
The Gambia our homeland. Mokkaluma yëpp nag, bro.
Try and our country that all may live in unity, freedom and peace is there. Legend is guide our action to put my common good. We enjoy our.
Merci les élèves. Macha Allah. Ah maar dëkk bu ne am na bàkkam. Boo semee Sénégal PC tout fokora lañ lay wax. Frapper les balafons ak yu mel ni kii noonu, loolu li les lions rouges à rouge ba muy jeex. Waaye fii tamit dégg nga li xale yi way ci anglais. Kon ñu ngi Fass Ndiaga Thioye. Ngeen gis noonu ay nag, dégg ngeen musée yi wax, gis ay xar, gis ay garab. Tali baa ngi nii yàgg maar. Ma taxaw nii ci diggu tali bi Fass. Boo defee nii sama ginnaaw yaa ngi def nii jëm fu ñuy wax Baara. Baara boo fa demee fa ngay jëlee bag ba dem fi nga xam ne nii moom mooy ay Banjul ak biir dëkk bi. Yaa ngi dégg kon ñii ñu ngi ci Gambia. Liñ fen di tey nag 1 million 1 million 250 mille ak kan Fallou Ndiaye. Waaye maar li ci doy waar tey kilote laa sol. Waaw, Jakarta yaa ngi noonu. Maa ngi nii topp tali bi. Dama mu mel ni kon mbokk yi ni ma leen ko waxee woon ci ngoon nag, maa ngi biir Gambia fu ñuy wax Fass Ndiaga Thioye. Defe naa tey lamb ji la ñu ñëw. Ah, du mën a ñàkk nag may nuyu bépp communauté musulmane bu nekk fii ci Gambia, rawatina suma mbokku tijaan yi, ndax yéen a ngi dégg jàng yooyu ngeen di dégg muy nuyuwaat mu wan la moo lay wan ne Sénégal ak Gambie benn la, ndax loolu ngay dégg noonu lu neex la trop. Muy nuyuwaat Tiwaawan di ñaan xalifa bi mu yàgg fi, di ko ñaanal xalifa yi nekk Sénégal yépp ak fu ni tudd leen ci àddina bi. Bu ñu nee Gambia nag dafa fekk ne comme man moom damay dox, damay luqati, dama rom benn 4x4, sama xel ñaaw ma am ku ma ci seen benn 4x4. Ki ma ci seen nag daa mel ni moom mënoo tudd Gambia te tuddoo ko, ndax barki démb rek wala bu yàggul gis ngeen ko mu waxtaan ak moom. Kii tam mel sama rakk jëla sama waaja.
Waaw, sa waajaa ngi Babacar, maa ngi lay ziar.
Ci loo ne?
Sant alhamdulilah.
Daa mel ni da yow ku tudd Gambie tudd la, parce que loolu war a tamit ma fekk la nii ci côté làmb ji nga taxaw wala ci côté tali bi.
Waa gis nga, comme ni nga ko waxee, avant tout ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu sa caméraman bi mu yàgg maar. Yéen a ngi ci dëkk boo xam ne miin ngeen ko, su ma juumul. Waaw, bii du première fois ngeen ñëw fi.
Gambia, waaw, mas nga nu fee indi, yaa ñu fi njëkk a indi.
Waaw, waaye nag bi ngeen fi ñëw ba léegi yéen a ngi bay seen waar ci làmbu Gàmbi. Kon tey yéen làmb moo leen ñor ak luy développé làmb. Su làmb amee ngeen jugee Sénégal ñëw Gàmbi, dañ leen welcome fii, di leen di dalal ak jàmm. Ngeen dal ci jàmm, di leen fi indi ngeen fuloo ko ci jàmm, delluwaat ci jàmm.
Te lu la fendi yow?
Waaw, li ñu fi indi mooy làmb. Làmb ji ku ko waral muy sunu xarit, sunu am di jàmm, sunu mbokk, sunu lépp, muy Fallou Ndiaye di sunu grand. Tëgg fi làmb tey fii si Fass Ndiaga Thioye. Ñu war a déplacer ñëw fekkee bisam, teewal ko. Ndax 2 semaines ci ginnaaw rek sama face à face déplacé wu na Dakar ñëw ba Gambie ngir loolu. Kon tey su fi tëggee bés bu mel nii tamit, ñun tamit duñ def lu dul bàyyi sunu lépp ñëw fekkee bésam, teewal ko ci bésam.
Loolu waral teewaay bi.
Waaw, loolu moo waral teewaay bi. Benn muy Fallou, ñaar ñuy ay nit làmb di dund làmb. Beneen promoteur bu mu mën a doon nga jëlee Sénégal làmb ñëw indi ko Gambie rek, day mel ni ñun nga ko defal.
Indi ko Gambia.
Kon ñun day jaadu pour ñu teew ci, rawatina nag relation yu ñu am ak moom mu Fallou.
Yàgg maar fordu la jam laal de. Addina nii la de, lu waay yàgg lo rek gëm sa bopp, jubal tey ñaan jàmm. Maar dañuy dem ci làmb ji ndax oto yaa ngi nii gaare, faw ñu dem ci làmb ji. Maar topp ma ñu dugg ci biir làmbi Fallou Ndiaye ji tey ak Equivox TV. Oto yaa ngi gaare, yaa ngi seen taxi Gambia, yaa ngi Mercedes 190 ci taxi Gambia yi la bokk. Yaa ngi dégg waye noonu, mu mel ni mbayang lum commencé na. Gis nga lii yëpp ay oto la. Ndeysaan, bii ba tey taxi Gambia la. Kii xanaa war naa ko mën a nuyu. Taxi Gambia mboka mboka si loo ne?
Waaw, yee. Ah, maa ngi si jaama man.
Yaa ngi fine?
Maa ngi fine, yaa.
Naka nawet bi?
Nawet bi kay ñu ngi si jaama boy.
Mais noo gisee, yow yaay chauffeur bi?
Eh, maa sofor bi.
Ah, taxi mi fii nu mu demee?
Waaw, yee. Taxi bi, ah, mu ngi dox tuuti rek.
Ah, am na xaalis?
Ah, xaalis, ah, ndànk rek.
Nank na.
Yaa, waaw.
Ah, mais tey noo gisee lamb bi fii?
Lamb bi kay moom dafa neex moom, moo tax ma ñëw quoi.
Moo tax nga ñëw.
Yaa.
Yow foo dëkk si Gambia?
Man maa ngi dëkk si frontière bi rek, Amdalaay.
Amdalaay nga dëkk.
Yaa.
Amdalaay neex na.
Neex na lool moom.
Ca bag ba.
Waaw, neex na lool.
Ah, tur bi?
Alassane Gomes.
Alassane nan? Gomes.
Yaa.
Kon nuyul sa mbokk yi lay seetaan ci Equivox TV yëpp.
Waaw.
Alassane Gomes taximan.
Yaa. Ah, taximan bi kay ñu ngi si kaw.
Ah, fooy taxé biir Serekunda, Bakau wala yëpp?
Bako yëpp, Westfield, Latrikunda yëpp.
Ah, yëpp ngay taxé.
Yaa.
Am na solo Alassane, kontaan ci yow.
Yaa, jërëjëf waay, kontaan nañ.
Kookoy Alassane taximan. Alassane taximan. Jakarta yi, Jakarta yaa ngi nii taxaw. Maar tey nga dégg dëgg, yaa ngi dégg mbayang lum. Bilaay tey nga dégg dëgg. Gis nga Jakarta yi, Jakarta jaaykat yaa ngi nii. Lii banaana la, borom banaana ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Am nga jàmm?
Waaw, maa
Banaana bi ñaata la? Bii ñaata la?
bo 25.
Bii ñaata?
25.
25.
Waaw.
25 mooy ñaata
25 mooy 25.
ci CFA?
300.
300 CFA.
Waaw.
Ok, 25. Xaaral ma ñëw, damay jënd banaana. Li ñaata la caaf?
5 dalasi.
5
5 dalasi.
Maar 5 dalasi caaf li mooy benn ñaata dalasi? Juróom wala benn 10 dërëm.
10 dërëm. Waaw.
Waaye fii caaf seer na fi di.
Billaay, poti ndaat, poti gerte bi 100 dalasi la.
Ah, ndeysaan, caaf laa ngongu. Lii lan la? Beñe keek. Keek a ngi yàgg maar, yàgg ngaa lekk keek. Cey maar, yaa xam keek. Yow looy nëbutu aja borom keek looy jaay moom de nanguwut ku ko gis. Mooy mat len. Ah, mat leen borom keek yi, mat leen borom keek yi. Li ñaata la nga ne yow? Man ndax yor naa weccet. Ndeysaan, faw ma jënd xaalisu Gambia. Li mën naa ci am banaana bi de, xanaa nga wecci ma. Ñaata nga wax?
Ci loo ne?
Sant tur bi?
Ibrahima Diouf.
Ibrahima nan? Diouf, jóge fan?
Njongoon bu mag.
Fii Sokone.
Sokone nga jógee.
Waaw.
Seetaan si lamb ji.
Seetaan si lamb.
Daa mel da ngeen a lam nam lamb nag yéen waa Sénégal.
Yow rek laay bëggee ci lamb ji nag.
Ndeysaan Ibrahima.
Ci loo ne.
Yow kenn du yow, sama maam Ibrahima la tudd, maa ngi koy ñaanal.
Dama nekk Espagne chaque jour di lay seetaan.
Ndeysaan Est-ce que
Dimanche passé laa fi ñëw. Dimanche laa ñëw Sokone. Xam nga ñun lamb dafa nekk seen deret.
Dëgg la.
O séeréer pire refum.
Waaw, man séréer pire refu.
Séeréer pire refo.
Wallaay.
Waaw, déggoo séeréer.
Waaw bu waaw, mais maa ngi nuyu sama mbokku séréer yi. Ab njoomeen la.
Ñu nam ñu biir.
Nañ dem Ibrahima. Du mën a ñàkk copain. Maar ticket yaa ngi nii. Kii ay soirée bu yàgg baal. Gars yi dañ daan jël ticket yi dagg sànni ci biir ndox mi. Yaa xool ticket yaa ngi nii. Cey li daa war a leer de, ay suus la wala. Copain maa ngi lay bëgg.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax.
Doo lekk banaana? Ah, ñamal si banaana bi. Baax na ci guddi gi de.
Non, añ nañ ba suur, garaawul.
Tur bi nag?
Man Cheikh Moustapha laa tudd.
Da nga ñëw pour jàppale Fallou.
Waaw, dama ñëw pour jàppale suñu grand Ndiaye production.
Ticket yi ñaata la?
Ticket yi benn 1000 francs la.
Benn 1000 francs.
Waaw, mais am na ay tout tànk, waaw, ticket xale yoo xam ne benn téeméer la. Ñoom dañ leen ko yombalal.
Ok.
Waaw, bëgg leen a jàppale rek nag.
Noonu la demee. Kilifa gi tur bi?
Modou Fall la.
Modou.
Babacar maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo.
Baa ngi am jàmm.
Am nga afiya?
Sant yàlla rek.
Yow itam da nga ñëw jàppale si Fall.
Waaw, dañoo ñëw jàppale Fall suñu grand la.
Nu ngeen gisee Gambia ak làmb?
Waaye sant yàlla rek.
Daa mel ni neex na de.
Waaw, neex na torop.
Du mën a ñàkk.
Waaw.
Bég ci yow.
Sant.
Noonu lay demee. Lambi Gambia. Maar fi am na sécurité nag. Dama la koy wax. Lu fi waay di def na nga ko xam. Sécurité totale la fi ne. Ndax dàll yi may gis ak jaget yi may gis, maar sécurité la. Boo fi sàccee da nga am problème. Boo fi saaga am problème. Boo burlee porte da nga am problème. Kon ku fi ñëw rek na la fi jàmm andi. Kon daal maar man bismillah laay wax. Chef, mais respect. Mbaa am nga jàmm?
Waaw, am naa jàmm.
Tur bi?
Abdoulaye laa tudd.
Abdoulaye naka?
Diallo.
Yow militaire nga wala gendarme wala?
Non, police la.
Police nga.
Waaw.
Ban kii nga nekk, ban commissariat?
Man maa ngi PIU. PIU waaw.
Kon daal tey ku fi lëmbe?
Tey moom kay tey kontaan nañ. Lu ma mun a wax daal mooy kontaan naa bu baax a baax, kontaan naa.
Ndeysaan. Am na solo, nee na kontaan nañ, yàlla na yàlla kontaan. Ah yee chef, mais respect. Maar del tooj. Chef. Yow itam police bi nga nekk.
Waaw, man police Gambia la.
Police Gambia waaw. Ndeysaan, mu mel ni police Gambia tamit ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci wàllu sécurité Gambia.
Waaw. Xam nga loolu mooy suñ liggéey. Suñ ko deful du baax. Soo dañoo aar nit yi ak seen alal yi. Loolu mooy suñ liggéey.
Mooy seen liggéey.
Waaw. Ñu am jàmm si biir dëkk bi.
Noonu lay demee.
Waaw.
Jàmm gën lépp.
Waaw.
Yàlla nañ ko yàlla defal.
Amiin allah ya
Kontaan ci yow. Yaa xool drapeau yi. Sénégal ak Gambie benn réew la. Mais lii xam nga la mooy problème bi. Tubaab bi moo ñu yóbbee lii. Moom tubaab bi. Waaye boo duggee Sénégal nga dugg Gambie nga xam ne benn réew la. Waaye xaaj nañ ñu ba wutal ñu ay couleur ne kii fii la yem, kee fee la yem, mais ñoo bokk lépp. Waaye nag ku sañ ta bañ sañ a nangu. Lamb jaa ngi, Fallou Ndiaye ngi moo organisé fii. Ndaysaan yàgg maar. E way, xam nga lii dafa manqué ci réew mi. Waaye corona yàlla na dee waay. E way, maar cumukaay yaa ngi. E way, daa mel ni kontaan nga de.
Waaw, kontaan naa trop.
Yaa ngi yëg sa bopp de.
Waaw, bu baax, bu baax a baax. Bu baax a baax.
Nii nga tooge nii.
Waaw. Gëj naa seetaan lii. Gëj naa ko seetaan, manqué woon na ma trop.
Kon Sénégal nga jóge.
Dakar laa jógee ba fii ndax lii rek. Kese. Nañu Macky Sall jàppale waaye ubbil ñu làmb ji. Nañu ubbil làmb ji. Ubbil làmb ji. Lii neex na trop. Ñun lii rek lañu am. Lii kese lañu am.
Maar cum yaa dégg de, xoolal lii maar. Ndeysaan. Day jàpp. Kanilaay la wax de, cey mbayang lum moo dégg de, kenn du mbayang. Ndeysaan. E way, njàpp. E way, waaw waaw. Ndeysaan. Du mën a ñàkk rek.
Waay.
Bukar la wala.
Babacar a ngi.
Ah waaw, wax nga dëgg, dama fàtte.
Ci loo ne?
Naay sant.
Am nga jàmm?
Sant bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Mbalka, Mbalka.
Balde.
Mbour.
Mbour.
Mbalka Mbour, waaw.
Balde bu Mbour.
Waaw.
Tey tournoi bi daal ne man nar naa neex de.
Waaw, daan naa premier tour, incha Allah dama koy jël.
Danga koy jël.
Moom moo fi andi de. Bilaay walaay taala.
Kookoy Mbaye.
Ñu ngi lay béggee nag. Ñu ngi lay béggee bu baax a baax.
Eh waay. Mbiit dina ko daan. Daan nañ la, daan nañ la quatre appuis. Arbitre, lamb ji jeexulam. Lamb ji jeexulam. Lamb ji jeexulam. Lamb ji jeexulam. Wër nañ la ndombo. Des na la daan. Dañ lay daan. Daan nañ la. Awoy. Jël ba leer na nañ. Daan. Daan. Tur bi nan?
Fodé Mbissane.
Fadam.
Fodé Mbissane, Fodé Mbissane.
Fodé.
Fodé Mbissane.
Ok.
Yee.
Am na solo.
Amul ragal de. Na metti, na metti. Barke Serigne Fall.
Na ko eh xale yaa ngay bëre de. Laa ilaha illallah. Ñi xam nga ne néewuñu doole de yàgg maar. Ñoo la ëpp doole. Ñoo ma ëpp doole. Ñoo Pelas Diouf doole. Wala sax ñi ko ëpp doole. Xoolal lii. Eh waay. Tànk la ko bëgg a dóor yokk mu bañ. Da ko bëgg a jël daan na ko. Oh ay waay maar. Eh waay yéen. Eh bi jël. Eh waay. Waay maar lii rëy na waay. Warante ndëmba warante ngemb yu ruus dalay daan doo fi génn wala lan. Eh prise. La ilaha illallah. Bëre bay raam. La ilaha illallah. Mu bañ. Mu bañ. Mu bañ. Ñu ngay raam. Waay bëre waay. Eh daan na ko. Wala daanoogul de. Daanoogul de. Daanoogul de. Daan nañ la oh. Ndeysaan. Daan nañ la. Eh waay. Eh. Tranquille. Ak njool. Bëre leen jóge fii. Yàgg na de. Yàgg na waay. Eh. Eh. Ci nu mu demee ndax moo daan wala dañ koo daan parce que arbitre daas jeexal combat bi waa ji daan ko xaw ma nu mu demee noonu. Mbër maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar.
Tur bi?
Duubal.
Duubu la.
Waaw.
Sa waay nu combat bi mu demee ni?
Waaw, sa waay kay bàyyi bëriwul, day dóor di cabax mooy loolu quoi, te loolu bokkul si lambu ji.
Dama gis mu daan la bi arbitre soufflé.
Waaw, arbitre man la jox victoire bi quoi, parce que da ngaa baare. Waaw.
Mais bi nga jógee daa mel sa yaram tàng na.
Sama yaram daa tàng parce que daa am loo xamante ne bokkul si lamb. Lu bokkul si lamb soo ko dugalee ci lamb rek daay mun na indi violence quoi, te ku nekk loolu ngay ñaan ñëw si lamb non violence, te ñoom dañuy ñëw pour indi loola violence quoi. Xam nga ñun ñi nga xamante ne suñ tur fu nekk la fay dafa dem, dañ lay bëgg a indil histoire, nga def benn histoire pour am problème quoi.
Yow foo jógee?
Man jagle laa jóge.
Ba nekk nga ne?
Écrit Songane Gueye.
Bu Tëngéej.
Bu Tëngéej waaw.
Yaa ngi ci premier tour yi defe naa.
Waaw, maa si premier tour yi waaw.
Premier combat.
Premier combat waaw.
Première victoire.
Première victoire.
Kon lese bi am nga yaakaar yóbbu ko.
Incha Allah.
Ah, am na solo, kontaan.
Ok, merci beaucoup.
Koo koy duubul.